Tamit gis nañ ko à chaque fois léegi bu le premier ministre génne wala président, moom itamit dafay ñëw indi benn réplique ne dafay wane li nga xamante ne ni moo di démocratie la gën a bëgg ñu jëmmal ko biir Sénégal.
Xanaa xamuloo fi mu ne Ousmane Sonko bu génnee, golo gu jóg da ngay tëb pour wax, bu ko defee sa tur jóg. Yow loolu remarqué woo, c'est-à-dire quand Ousmane Sonko parle, yow da nga cay wut crédibilité yow ca la muy wax. Loolu yàgg nañ ko def. Aujourd'hui ñu ngi koy persister ci loolu pour wane ni man maa opposer un argument à Ousmane Sonko, parce que ñoom Ousmane Sonko ca kaw lañ koy séenu, parce que fi mu leen jaar nag dafa doy waar. Aujourd'hui loolu rek la, c'est-à-dire chacun cherche à amener pas des arguments mais des contradictions par rapport à ce que Ousmane Sonko a dit pour se faire de la crédibilité. Or yàgg naa leen wax ni leen politique ñun ñoo leen ko dàq. Gis nga lii ñuy def nii daf leen di décrédibiliser aux yeux des Sénégalais, dañuy gën a wàcc. Thierno Bocoum aujourd'hui, mais il était à la place de Abdourahmane, à la place de Cheikh Bamba Dièye, hein, mais il a fait des erreurs énormes. Tëll rek mu ne tam dañuy def coalition Yewwi Askan Wi rek, PDS ni ñeenti dafay nekk, mu dégg ko rek xamul ban position la Ousmane Sonko jël rek mu ni wéy Ousmane Sonko il faut ñu ànd ak moom ñun parti yu ndaw yi. Yow boo xamee ni da nga ndaw doo dem bokk ca mag ña pour nga mag, ah, parce que PDS moo ni parti yu ndaw yi duñ ci bokk. Thierno Bocoum foofu la jëkk commencé di wax yu nga xam ni teel mu ni damm na. Bu nee teel da ngay xool ndax kaas tuuruwul wala du ndox mi moo daanu, waaye nga ni damm na, tànk ba damm na, fekk tànk ba dammul. Ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñi teey ñoom ñëpp ils sont venus bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, parce que Ousmane Sonko n'a pas accepté que quatre partis yi ñu doon wax, quatre grands partis yi rek nekk fa. Thierno Bocoum foofu la commencé def fausse route. Xam naa ni nag xam nga kersa turkulóor gee ko jàpp, munul dellu ginnaaw, muy incité ba tey mu indi ko ci benn voie bu nga xam ni ñàll wi la. Xam nga dafa am yoon wi. Yoon wi boo fa jaaree di nga egg, waaye ñàll wi boo ci jaaree mi ngi mel na nga war a dem Ziguinchor jël yoonu Saint-Louis bi, di nga yéex a àgg. Donc yoon boobu la jël. Et là véritablement awma lu may def commentaire c'est li muy wax, parce que li muy wax teguwul. Man damay indi commentaire ci lu tegu, loo xam ni am na ay firnde, mais di wax en l'air comme ça, di opposer comme ça. Attention, ñun suñu opposition dañ ko tegoon sur des arguments clairs.
Ah, mais est-ce que tamit
ba président Macky Sall di wax ni ñii dañu wax ba wër ñu, dañu wax ba wër leen ñoom, parce que dëgg lañ doon wax. Ñoom dañuy wax ba wër seen bopp parce que li ñuy wax dara du ci dëgg.
Mansour, balaa may ñëwaat ci moom tey jii nii, peut-être ci tuuti ci conférence de presse bu Thierno Bocoum, parce que bu demee ba ne moom le président Bassirou Diomaye Faye dafa nekk président par intérim. Mu mel ni wax ji nga xam ne président Bassirou Diomaye wax na ko digganteem ak Ousmane Sonko, ci loolu la bëgg a dellusiwaat.
Waaw, dafa am lu bari lu ko raw. Birame Khoudia ñëw na ci sànq, parce que jour bi nga xam ne mu ngi woote conférence de presse mu jëmoon ci bi ñuy am xelaatu taxawal Yewwi Askan Wi, man keroog bokkoon naa ci ñi am sens su demoon teewee conférence de presse boobu. Mais effectivement ni ko Birame waxee moo ci nekk. Mooy dafa ëppal, bu ñu ko mën a waxee noonu, bu nekkoon ku ñu féetee ndaw dañ naan dafa ëppal, dafa yàkkamti. Bon, dafa feloon gémmiñu sàmm te xamagul woon lan la ñuy wëlis. Parce que dégg na rek PDS mu ngi wax, wala boog itam Pastef Ousmane Sonko pur PDS ñu ngi wax, après mu ne tëll mata nga damm na. Après def benn taxawaay boo xamante ni tax na ba ginnaaw gi mënatu ci delluwaat ginnaaw. Day joxe question, day indi réponse bépp politicien boo xamante ni yaa ngi jël benn décision bu mu mën a doon luy xeetu ak rëy ak siis ak kiñaan, fexeel ba dindi ko ci ba mu set. Mooy tax ëllëg ak ginnaaw ëllëg décision bi nga jël bu nekkee ne baaxul nga mën ci delluwaat ginnaaw. Mais dañoo dem ci seetlu ci année yi benn homme politique boo xam ne day def erreur politique boo xamante ni bu ñëpp constaté la, mais moom képp mooy taxaw seul ne juum naa mais maa tey dëpp ma. Te homme politique soxla woo, ni ma ko yàgg waxee, soxla woo malaayka yi, soxla woo picc yi, soxla woo rab yi, nit ñi nga soxla. Yow bu dee choix yi ngay jël bokkul ak bi askan bi adopté, mais est-ce que doo am woyof ak ñàkk rëy gu toll ni dëpp xam ne da nga def erreur ànd ak askan bi? Mais naka nga mën a comprendre ne benn Thierno Bocoum boo xam ne comme ni ma la waxee démb, ñi muy ŋàññi tey nii yëpp moo leen jiitu ci politique. Bu doon expérience képp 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 ci politique lañ koy waxee, wala boog itam yàgg ci mooy tax nga am ci expérience, moo leen ko war a ëpp. Kon pourquoi mu mën a tàbbi ci erreur bi? Mais lu jiitu loolu li olof li.
Mais opposé wu toog def sa rôle opposant moom nga bëgg a di def.
Non, mais nga teg ko ci loo xamante ni lu xel nangu la, lu logique la.
Maanaam Thierno Bocoum, yow xam nga ne du Ousmane Sonko bu yegg si au pouvoir lay opposé, même jëmm Ousmane Sonko rek la doon opposé, même bi mu yegg seegul sax au pouvoir. Moom laa la wax démb ci Bougane même, ne la même Bougane bi muy opposé Ousmane Sonko, boobu Ousmane Sonko mu ngi opposition. Même Thierno Bocoum loolu moo ko dal. Loolu da ngay dem, loolu li muy jur mooy nit ki bu yegsee au pouvoir, nga continuer ci logique ba nga nekkoon, ki la doon yàgg déglu da dul gis discours bu sensé. Day gis ne ki nga bañoon démb, ñàkkoon ko yéene mu yegsi au pouvoir, moo yegsi au pouvoir, nga continuer même mbañeel gi di ko wax. Te jàpp naa ne nag, wax dëgg Yàlla, loolu war na mën a bay, war na mën a doon feneen fu waay di tàbbi ku dul ku moy ak ki nga xam ne moo di Thierno Bocoum. Xam nga nit bu la jëlee du ma sa, comme ni ko gars yi di waxee, diw tooñ na la, mais da nga ko fay jéggi, du ma bàyyam. Mais kan la Bassirou Diomaye Faye bi muy xeebal nii ak falum demaloon élection, patron am ci politique Idriss Seck, ñaata voix la am? Na dem ci loolu mu xool ko. Te li mu amoon ci carrière politique ba tax mu doy moo, maanaam li mu jàppoon ne moo ko doy ci leader politique, ci Idriss Seck la gisoon, moo tax mu dem ànd ci ak moom. Lépp luy ndawam ci wàllu politique, Idriss Seck la ko jox. Léegi kooku noonu yow jël na la parce que mënoo am parrainage bay bokk ci ay élection, jël na sa patron wala boog itam sa kilifa ci wàllu politique, duma ko ba nga xamante ni boobu ak léegi déggatoo ko dara mu wax ci politique. Kon yow tey boo taxawee jàpp ne am na benn voix boo yor baroo waxal askan bi, bon, jàpp naa ne langa gi moo féex rek ak itam démocratie bu commencé di noyyi moo tax Thierno Bocoum war a mën a am place bi mu am. Mais xel mu dal la ak yaakaar gu mën a continuer, parce que bu dee ne ab régime yegsi na en place ak doole bi mu yegsee, amuñu kenn ku ñuy gis ci kanam opposition bi muy Thierno Bocoum, amuñ kenn ku ñu fay gis muy Bougane Gueye Dany, mooy firndeel ne lang gi ñëpp ak naan waaw ba léegi gisaguñu lu tax ñu ne déet. Parce que saa bu ñu gisee lu tax ñu ne déet, jàpp naa ne keneen dina jiite xeex yi, keneen dana jiite opposition bi ku dul ñaar ñi nga xam ne ñoom nga gis jamono bii ñuy tànqal nit ñi. Encore une fois, nañu àndaat ak tuuti dal te bañ a jàpp ne mbir mi looy yàkkamteel la wala looy yàq der la wala di jabulise di yàq ay waxu jàmbur. Li am solo mooy bu Ousmane Sonko waxee, bu Bassirou Diomaye Faye waxee, contexte ba mu waxee ëppoo niveau sénégalais yi ba war a mën a jël baat bi di ko décortiquer ak di ko modifier selon yow ni mu la neexee pour bëgg man li ma déggoon démb nga bëgg sensé tey dégg-dégg bi mu ci amoon démb. Loolu il fallait que politiciens yi yeewu ci, xam ne jamono bi fi ñu toll mooy askan bi dañoo nekk ci kanam homme politique yi. Ousmane Sonko dafa mel ne loolu la comprendre woon ba tax saa buy wax ak askan bi, langage bi nga xamante nii homme politique bi woon 1960 ñemewu ko wax ak askanam, moom lay génnee waxee ko. Te pourtant boo xoolee fu Ousmane Sonko wàccee discours am, boo laajoon ñi def communication, dañ naan la sa erreur bu rëy la, politicien du waxee nii parce que lii mën te loolu moo yëkkati Ousmane Sonko ba mu yegg fi mu yegg si. Kon homme politique yi lan lañ war a jàngat mooy discours bu génnee, askan bi dégg nañ ko ba pare, ki doon wax xam nañ fan la waxee, yow miy tontu indi réplique, defal loo xamante ni lu am importance lay doon. Maanaam bul ñëw ci wax bi waaw gi mu wax, pourquoi mu waxee ko waaw, déedéet. Mais la mu wax am nga argument yoo ci mën a teg ak yoo ko contredire wala déet, demal nga dem ci loolu. Mais bu dee comme Bougane toog rek génnee ci benn feuille yëkkati ci kaw, mais soxlawul procureur di la woo wala nangam. Conférence de presse nga woote, jàpp nga ne sénégalais yi ngay waxal, donte le sénégalais yaa ngi fi woon, mais yow sa soxna bu génn àdduna moo la moo gëmmoon say bët ba tax amaana mënoo woon a def choix ci élection yi, parce que malgré que soxna bi dem na, malgré goro bi dem na, mais déposé nga pour bokkoon ci élection yi. Donte leen loolu matul lay, comme indi nga ko comme lay, ñu nangul la ko. Ci moment yooyu yëpp bi nga génnee bay wax, amoo lenn lay wax nu am ay preuve yooyu am te naan na ma procureur woo wala boog na ma yoon woo. Fulla gi nga am ba nga jàppee ne bi ngay wax ak askan bi, presse bi ngay woo, amal fulla jooju, preuve yi nga am nga génnee ko wax ko ak jox ko presse bi, askan bi jot si. C'est simple, mais soxlawul procureur di la woo wala keneen pour nga koy, parce que est-ce que li nga wax concerné na procureur wala bëgg itam yitteel na kenn ba mu ci dugg. Jàpp naa ne daal façon bi ñuy opposé nii, bu dee nii képp la, Diomaye amagul opposant.
Amagul opposant, mi ngoog. Mais Birame Khoudia, tey jii ñu dégg à chaque fois ci seeni wax, heure bu ñu ko waxee.